Nuyoo, di leen di ziar, di ndokkele ñëpp, tabarakallahu, di ñaanal képp koo xam ne rek fa tabarakallahu yaa ngi ñuy dégg, di ziare ñëpp, di ñaanal julli ñëpp, di ñaan Sénégal ak àdduna bi yëpp, Yàlla def fi jàmm, Yàlla suturaal ñu, yokk xewal yi, yokk man-man, yokk kattan wi, bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee fa tabarakallahu ñu dëgmal aw bis, bis woo xam ne bis wu màgg la ci jullit ñëpp, tabarakallahu, mu bis bi nga xam ne moom la ñuy wax tabaski. Buñ demee ci kalaamul arabiya, mooy luqatul arabiya, ñoom ñu koy wax yowmul aid, mooy bis bi nga xam ne moom mooy bisu tabaski. Fa tabarakallahu ñu ci jaamu Yàlla borom bi subhanahu wa taala, waaye di ko ci sant ci xewal gim ñu defal, parce que fa tabarakallahu ku ne xam na ne lu waay gàtt dégg-dégg wala lu waay gàtt gis-gis xam na ne bis boobu fa tabarakallahu dañ koy faral di sol yére yu taaru, parfum ba xeeñ lu neex, fa tabarakallahu, ngir dëgmal dem ci jumaa yi. Bu ngoon jotee nga gis suñu doom yeeg suñu jarbaat yeeg suñu soxna yeeg, fa tabarakallahu, suñu yaay yi sañse ba jekk dem di baaluwante àq. Loolu nekk loolu loo xam ne lu rafet la fa tabarakallahu ci ay diggante jullit. Kon daal dafay delluwaat ci aaya bi Yàlla di waxee ne waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, parce que bis boobu ñu ñëpp dañuy doon benn jàppoo. Fa tabarakallahu nga gis ku ray gàttamu sax jël ci ndawalam wa, fa tabarakallahu, jox ci dëkkandooram, dëkkandooram bi tamit def même chose, keneen tamit def loolu, keneen def loolu. Fa tabarakallahu dem nañ ba sariya sax togg na la ne la booy dem jumaa ja, yoon bi nga jaar booy dëpp jaaral beneen yoon, ndax yoon bi nga jaaroon boo fa fekkee ay nit nga sarax leen, soo dëppee nga jaaral beneen yoon, amaana nga fekkaat fa ñeneen, ñeneen tamit nga sarax leen. Dem na tamit ba wax nañ tamit ne tabarakallahu mooy jamonoy jaahiliya ak jullit ñi, fa tabarakallahu bu bis boobu jotee jullit ñi buñ defee seen tartar ba romb leen, day am benn njeexantal bu mu def ci ñoom, comme ça day am benn effet bu mu def ci ñoom, comme ça dañuy tiit, tabarakallahu, xam ne daal jullit ñi daal léegi commencé nañu bëri, te loolu day am lu muy def ci ñoom daal, tabarakallahu. Kon daal tabaski daal mu ngi noonu, bis la boo xam ne Yàlla moo ñu ko sant, la tax mu sant ñu ko ñun ñëpp kenn xamul ko. Lu baax la loo xam ne yiw la, te ñun ñëpp fa tabarakallahu yiw lañ bëgg. Yàlla borom bi subhanahu wa taala sant nañu ne dañuy fexe ñuy def lu baax, di def ay yiw, fa faalul xayraat laallakum tuflihun. Kon fa tabarakallahu ñun ñëpp nañ ci bàyyi xel. Tabaski daal bis la boo xam ne bis bu màgg la, waaye daal yow mi nga xam ne tabaski fekk na la ci àdduna bi, jàppal ne am na koo xam ne fekkoon na ko fi daaw, waaye ren fekku ko fi. Kon la la war mooy nga respecté li la sa borom togg tamit, fa tabarakallahu nga def lépp loo xam ne moom la la sant ci bis bi, nga bañ see def loo xam ne bokkul ci. Su ko defee bisu tabaski yow mooy yowmul adha, si niñ koy jàngee sunna waajib la. Sunna waajib mooy sunna boo xam ne dafa war nit ki, sunna la boo xam ne dafa war képp koo xam ne rek yaa ngi ci kaw suuf te nga mën mukallaf te nga mën a génnee gàtt pour mën a tabaski. Sunna la boo xam ne sunna la ci képp ku man mukallaf te nga am loo génnee gàtt. Waaw, soo amee loo xam ne mat na njëgu gàtt te du la yàqal dara, fa tabarakallahu sariya togg na la pour nga génnee ko. Waaye nag moo tax mu ne sunna la boo xam ne sunna waajib la, waaye ci ki nga xam ne am na kattan ci kook lañ ko teg, waaye ki xam ne amul kattan ko kenn tegu ko ko. Moo tax da ngay faral di gis nag léeg-léeg des fois tabaski jot na, Yàlla dogal ne amoo loo mën a jëndee xar, waaye wala am nga xar sax waaye yenn yére yi gune yi amoo ko, wala yére yi soxna si amoo ko, na la soxna yo comprendre, na xam ne jamono moo la jàpp. Bu jamono weesoo nag fa tabarakallahu xewal mën naa ñëw, ba xewal ñëwee rek fa tabarakallahu nga bégal leen. Waaye bu la ca la fekkee léegi fa tabarakallahu am na ñoo xam dañoo ñàkk kersa, da nga leen leb tey mu jeex, fa tabarakallahu sa ëllëg sa ñu xëy ñëw ne la jox ma sama xaalis. Ah, te nag amaana yu yaa ko sartalante woon ak moom, kon nag fa tabarakallahu bu ñëwee da nga ko war a fay. Moo tax daal def ci loo mën gën nga def ci loo mënul. Moo tax mu ne waajibun ala man istataa, waajib la boo xam ne ku am kattan gi rek ko lañ ko togg, waaye ku amul kattan kenn toggul ko ko. Ba tey tamit fa tabarakallahu kon yow xale bi may dégg, bu la tabaski tax a jaay sa ngor ba nga def lenn loo xam ne bokkul ci tabaski bi, fa tabarakallahu. Léegi nag yow mi nga xam ne yaay jënd gàtt, Am na gàtt boo xam ne moom lañ la togg pour nga war koo mën a jënd ci sariya. Nekkul ne gàtt bu la neex rek boobu ngay tabaskee, déedéet. Sariya da laa togg ne la gàtt nangam moom nga war a tabaskee. Kon nag gàtt boobu ala kulli haal da nga ko war a am. La gën a néew nag ci gàtt boobu, fa tabarakallahu, day nekk gàtt boo xam ne dafay am lu tolloog at bu mat sëkk war na ko am. Su fekkee ne nag ba tey tamit am na ñu ne bu amee 8 weer rek mën na tabaski. Am na ñu ne nag 10 weer ci lay matee tabaski. Waaw, am na ñu ne 10 weer ci lay matee tabaski. Kon ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax a baax. Gàtt bi nga xam ne moo mat tabaski, am na ñu ne bu amee at si lay mat tabaski, am na ñu ne bu amee 8 weer si lay mat tabaski, am na ñu ne bu amee 10 weer si lay mat tabaski. Ala kulli xaal daal, kon yow miy jënd war nga bàyyi sa xel ci gàtt yii mu la limal, ci ndax laaj nga boromam ndax gàtt bi am na lu mat 10 weer. Bu ko amul, bu fekkee ne yow da ngaa tënku si ñuy wax 8, nga laaj ko ne ko ndax gàtt bi am na 8 at weer. Kon fete fekkee tamit yow da ngaa tënku si ñuy wax 10, nga laaj ko ne ko ndax gàtt bi am na 10 weer. Bu la ci tontoo rek, fa tabarakallahu, boobaa nag am nga sañ-sañu jënd ko, gannaaw yow tënku nga ci sarta yooyu, fa tabarakallahu. Léegi wa saniyun min al maazi, waaw. Kon fa tabarakallahu, wax na la xar wi nga xam ne moom nga war a jënd wala gàtt wi nga war a jënd, parce que am na koo xam ne yaakaar na dooleem tollul ci mu mën a jënd xar. Ki dooleem tollul ci mu war a mën a jënd xar, yow moom Yàlla dogal ne amuloo jëndee xar, waaye am nga njëgu bëy. Déglul ma wax la ban bëy nga war a jënd. Nee na bëy wi nga war a jënd mooy bëy woo xam ne matal na at ba dugg ci atam ñeenteel bi, atam ñaareel bi. Kon xafoon bëy bi nga xam ne matal na at ba dugg ci atam ñaareelam, bëy woowu fa tabarakallahu, te bëy wu góor lay doon ci njëlbeenu wax gi. Su fekkee ne Yàlla dogal na amoo bëy, waaye mën nga am nag, nag wi ngay ut moom tamit, nag ak bëy ak xar ak lépp mën nañoo tabaski, waaye nag xar moo ca gën. Bu dee nag la, nag mooy boo xam ne dina am at ba dugg ci atam ñeenteel bi. Comme ça daal mën nañoo wax ne am na lu man 3 at ba dugg ci atam ñeenteelam, boobu mooy nag wi mën a tabaski. Waaw, ba tey itam bu dee gëléem la, mën nañu wax gëléem goo xam ne am na lu mat 6 at, gëléem woowu moo mën a tabaski. Kuy nag, bu dee ci wàllum xar, xar nag kuy bu góor moo gën. Soo amul kuy wu góor, mën ngaa ut wu jigéen. Waaye nag xar wuñ tàpp, wuñ tàppul moo ko gën. Waaye boo amee xar wuñ tàpp tamit baax na. Xar wuñ tàpp wu góor moo gën xar wu jigéen. Xar wuñ tàpp wu góor moo gën xar wu jigéen. Boo déggee tàpp mooy xar wuñ def loo xam ne mënut am doom, loolu mooy tàpp. Léegi nag xar wu jigéen nag moom fa tabaarakallaahu ba tey tamit moo gën bëy, moo gën bëy. Waaw, léegi nag waaye bëy wu góor moo gën bëy wu jigéen. Ba tey tamit bëy wu jigéen moo gën nag wu góor, waaye tamit nag wu góor moo gën gëlëm. Nii lañ toppantee nag wu jigéen, bëy wu jigéen. Kon fa tabarakallahu, noonu lañ toppantee ñoom ñëpp. Jàppal ne daal xar kuy wu am at wala wu am 8 weer wala wu am 10 weer, boo ko munta am, nga am bëy woo xam ne am na at di dugg ci atam ñaareelam bi. Soo ko mënta am, nga ut nag woo xam ne am na 3 at bay dugg ci atam ñeenteelam bi. Soo ko mënta am, nga ut bëy boo nga ut gëlëm goo xam ne am na 6 at. Fa tabaarakallaahu, waaye nag kuy moo gën, kuy wu góor woo xam ne dara dalu ko moo gën kuy wu jigéen. Waaye nag fa tabaarakallaahu, kuy wuñ tàpp tamit moo gën xar wu jigéen. Su nag fekkee ne Yàlla dogal na mënu am kuy wu góor, waaye tamit mënu am buñ tàpp, yow li nga tollal muy bu jigéen, bu jigéen ba baax na, soo ci amee baax na, waaye nag bu jigéen, xar wu jigéen tamit moo.